Yee, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen wax ni bon vendredi. Ñëwaat ci waxtaan ak yéen ci tolluwaayu réew mi ak taxawaayu Sénégalais yi ak waxtu yi fan lañ leen waroon fekk ak ci lan la leen waroon fekk. Ndax ku xamul fa nga jëm rek, dellu fa nga jóge. Bon, mun nañ ne tey ci biig si guddi lañ ma yónnee ay photo, ñu ne dañoo agressé benn journaliste. Man nag journaliste laay wax, man du ma hypocrite quoi, journaliste, parce que kooku fenkat bu mag la, fenkat la, soskat la, ku mun a fen la, ku mun a rambaaj la, soskat la, yàqkat la it. Donc ñu ne ma dañoo agressé benn journaliste, ci journaliste yi la bokk laa ko boole, parce que ci liste journaliste yi la. Donc ñu ne ma yónnee ma photo bi, ma xool, ma ne kii kan la? Ñu ne ma non, Maïmouna Ndour Faye, journaliste bi lañ agressé. Moo visité yaram bi yëpp, ma gis ni daa mel ni dañ koo tuur paanu deret. Ma ne kii soit dañ koo jam ci yaram wala ci biir wala ci mbaq, butit yi ñoo génn, wala dañ koo jam ci yaram daal. Mais bu ñu xoolee yaram bi yëpp, benn góom la am ci loxo bi, benn kese la am. Waaye loxo bi mujj naa cas-cas yi ba tuuru ci zip bi ba tooy xepp, mel ni 6 litres deret lañ ci tuur, ak tamit ci yére bi mel ni benn 3 litres deret lañ ci tuur. Boo xoolee vraiment yére bi nu mu tooyee, da nga naan kii est-ce que tuuruñu ko paanu deret, paanu deret. Donc yaram bi yëpp dara bënnu ci, loxo bi moo lañ jam benn jam-jam. Te boo xoolee paaka mburu la sax, paaka mburu kii firi luñ ko jam, paaka mburu lañ ko jam. Te benn loxo boobu bu bënn, nan la mun a tooyalee yére yooyu yëpp? Nan la mun a tooyalee, nu mu tooyalee ci deret yére yooyu? Yooyu nga xam ne loolu mise en scène da ci am, ak tamit maanaam amplification, mise en scène et amplification dafa am ci agression boobu, benn agression bu anodin. Donc loolu képp ku doful boo xoolee xam nga ni loxo buy bënn bi ak nit ki tooyee xepp ak deret, da ngay gis ni donc lii am na mise en scène. Donc bu ma xoolee samay enquête ma def, ñu ne ma bon, benn, il paraît que kenn moo taxaw di ko mettitlu, di mettitlu nu muy taxawee, ni mu taxawee ci réew mi ak ni muy agressé. Moom bu leen fàtte ni dama leen koy rappeler, ab journaliste la buy agressé saa su ne sénégalais yi ak sénégalaises yi, da leen di agressé saa su ne. Moom agresseuse la, duñ ne agresseur, mais Maïmouna Ndour Faye agresseuse la, day agressé, day jàpp njabootu jàmbur yi di leen néewal, jàpp ñu ñu rey, njaboot yu ñuy néewal, ñu ñu rey di leen foowe, jàpp ni ñëpp dara xewul si seen kër yi. Moo tax il fallait ñu ñaas ko paaka tuuti sax, ñaas la, parce que lii du dara, pour mu mun a xam ni mu bàyyi di foowee bakkanu doomu aadama yi, mu bàyyi di caaxaane bakkanu doomu aadama yi, yi nga xam ni ñi leen rey bu toog ak ñoom plateau du leen wax dëgg, mais jàpp victime yi di leen foowee. Néew dafa fort, doomu aadama bu dee dafa metti. Balaa ngeen koy xam, seen kër am benn dëj. Gis nga seen kër bu amee dëj nu muy naqaree ci yéen, ku ci nekk seen kër mus na am dëj. Gis ngeen nu mu mettee, dëj dafa metti, deele dafa metti, deele dafa fort. Waxuma la sax sa mbokk, mais dama ne sa xarit sax wala ku la jege wala ku nga xam bu dee, buñ la ko yëgalee sa waay da ngay mel ni ku dee, yow sax da ngay mel ni ku dee. Kon dee du caaxaan. Macky di rey doomu aadama yi carrément au vu au su de tout le monde. Ñooñu bu ñu taxawee ak moom muy mel ne ña ñuy foowee doomu jàmbur yu ñu rey, di leen poser ay questions ñu leen neex, ñooñu di wax li leen neex, ñuy kaf di ree. Dama ne loolu Mun na, waxuma la indi benn agression bu ndaw bi, mais mun nañ la ci rey. Parce que man munuñu rey sama njaboot nga koy foowee di ci ree. Munuñu rey sama frère, sama yaakaaru kër, nga ciy foo di ci ree. Ki ko rey, muy agresseur bi, muy criminel bi, nga invité ko di foo, di ngeen di caaxaan, te mu rey sama rakk, te mu rey sama frère, te mu rey sama sœur, tëj sama frère. Dama ne loolu man bu ma la jekkoo dama lay rey. Coup pour coup, œil pour œil, dent pour dent, soyons justes et vrais. Nit ñi di fowee suñu moor yi, nit ñi di fowee suñu doom yi, dama ne ñii dañ leen war a rey ñoom ñëpp. Man maa ko wax, man Mollah Morgun. Dama ne Antoine ñàkk jom, Ismaïla Madior Fall ak képp complice dañ leen war a rey. Parce que dañu rey sañuy njaboot, di toog ci plateau yi di fen ak duul ak a dajale, am ay journalistes yu leen ciy jàppale. Soyons vrais et véridiques. Dama ne ñun sañu njaboot yi dañ leen a rey, ñun sañu njaboot yi dañ leen a tenté rey leen. Dama ne lii lu ndaw la, man maa ko wax, man Mollah, lii lu ndaw la. Je condamne les criminels, je condamne les criminels yu rey xale yi, je condamne ñi rey xale yi, je condamne ñi rey François Mancabou, je condamne ñi rey Didier Badji, je condamne ñi rey Fulbert Sambou, je condamne jusqu'à la dernière énergie ñi rey boy yi, plus d'une centaine. Je condamne encore une fois les criminels yi nga xam ne ñu ngi ba léegi à l'air libre di daw. Je les condamne. Je condamne ce gouvernement de tueurs, de menteurs, d'assassins. Je condamne jusqu'à la dernière énergie. Je condamne ñi nga xam ne saa yuñ génnee ñu agressé leen, jam leen, rey leen, te doo leen ci wax. Je condamne vous les politiciens de merde, je vous condamne, je vous condamne. Vous êtes des lâches, vous êtes des lâches, vous êtes des lâches, vous êtes des criminels, vous êtes des doomi xaram. Vous, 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 yéen ñi di taxaw foofu di jooy, politiciens yi, ay doomi xaram ngeen. Vous êtes des lâches, vous méritez la pendaison, vous êtes des lâches. Doo leen jooy bu ñuy rey Sénégalais yi, doo leen wax, doo leen yëy, doo leen yàbbi bu ñuy agressé Sénégalais yi, bu ñu leen di rey, bu ñu leen di daggatee, bu ñu leen di suul, doo leen wax. Vous êtes des lâches, vous les journalistes, vous êtes des lâches, vous êtes des criminels. Doo leen condamné ñi ñuy rey. Vous êtes des lâches, vous tous, bande de lâches, bande de criminels, bande d'assassins et bande de complices de merde. Vous êtes tous des lâches. Des Sénégalais sont violentés, torturés, tués par la police, par la gendarmerie, par des nervis. Vous les condamnez jamais, jamais, au plus grand jamais, vous les condamnez pas. Ngeen di ñëw benn jam, benn paak mburu, benn jam buñ jam, ngeen taxaw. Vous êtes des lâches. Dañu war rey seen nday yéen ñëpp. Vous êtes des complices imbéciles, bande de lâches que vous êtes. Condamné lu ñu war a condamné. Ana xale yi ñu rey? Ana xale ya? Dañu leen bëgg, dañoo bëgg amnistie mu jeex, ah, ñu suul lépp. Vous êtes des doome xaram yéen. Ak képp ku fa taxaw naan je condamne, doome xaram nga. Je condamne sa acte de lâcheté bi nga def, ñëw taxaw naan je condamne. Lâche nga yow, doome xaram. Kon xamoo ni chaque jour ñi ngi agressé Sénégalais yi? Xamu leen ni chaque jour ñi ngi rey Sénégalais yi? Chaque jour étudiants yi ñi ngi leen di yanu, di leen yóbbu di suuli di ñëw. Doo leen ci wax, doo leen yëy yàbbi. Vous condamnez jamais quand c'est crime Macky Sall qui tue, quand c'est Macky Sall qui tue, qui ravage les Sénégalais, qui massacre les Sénégalais. Vous condamnez jamais. Vous êtes tous des bandes de lâches. Alioune Badara Mbengue, torturé par des gardes pénitentiaires. Binta Gueye, dañ ko rey, policier ko rey. El Hadj Malick Samb, torturé et tué. Dominique Lopi, torturé et tué par la police sénégalaise. Alioune Badara Diop, torturé et tué par la gendarmerie sénégalaise. Aïda Camara, commissariat central, torturé, tué, torturé et tué dans le commissariat central. François Mancabou, torturé et tué dans le commissariat central. Yatma Fall, torturé et tué. Mariama Sagna, tué, assassiné. Mamadou Bakhoum, torturé et tué. Aboubacry Ba, torturé et tué par la police et la gendarmerie nationale. Abdoulaye Wade Yengo, torturé et tué par la police et la gendarmerie nationale. Plus de 90 manifestants tués, des centaines torturés. El Hadj Fall, torturé à Ngor, décédé suite à ses blessures, et cetera, et cetera. La liste est exhaustive. Mariama Sagna, et cetera, et cetera. Didier Badji, Fulbert Sambou, vous êtes des lâches. Vous êtes tous des lâches, bande de lâches qui traînent les pieds devant cette merde de la République du nom de Man dama ko jéppi wa turam bi sax jàpp moo ko. Maïmouna Ndour Faye xaw ma. Dama ne gars yi, dama ne ñun dañu am dëj. Benn jam-jamu paaka ñun tardé luñu, dañu am dëj. Hey gars yi, dama ne kii dañ koo jam rek mu tëdd de. Am na ñu ñu jam ñoo xam ne dootuñ jógati, te kii ginnaaw suba day jóg. Dama ne Maïmouna Ndour Faye ginnaaw suba mu takk bandaasam, takk na bandaasam, ginnaaw suba mu dox. Dama ne nañ laaj ñii ñi dóor boobu ba léegi ñu tëdd mënuñu jóg. Fils de pute, vous êtes des fils de pute. Ay doomi xaram ngeen. Boo leen ko lijjantiwul, ñun dinañ ñëw lijjante ndayam. Ñun dinañ kattante nday ay fetal seen biir. Ñun dinañ ñëw te dinañ yenu nday armes yi, dinañ ñëw armes yi kattante seen nday ba ngeen jeex tàkk. Doomi xaram yi, bande de pute, doomi xaj yi. Vous condamnez quoi? Ana ñu tëdd ñun jam boobu ba léegi mënuñu jóg? Ana ñu? Ñooñu dañ leen gën nday yéen. Kii liñ benn paaka lañ ko jam, benn paaka ci benn loxo. Xam nga ni kooku bugg ko rey. Kooku benn frustré rek la dajal, benn Sénégalais frustré bu am lu ko metti la dajal. Bu daje woon ak gars yi, dañu leen ko jamate nday 40 paaka ci put, 40 laa la wax. Kii boo xoolee xam ne lii du sax agression. Kii ko ku ko def lii du agresseur, tàmmul, du jamkatu paaka, du dara. Ku la jam ci loxo, xam nga ni bugg la rey. Bu la bëggoon rey, day jamate sa nday comme ñoom nuñ ñuy def, jamatal la 40 coups, da nga rëcc. Da nga tombek benn frustré, kenn koo xam ne un simple Sénégalais lambda frustré. Vous êtes des lâches, bande de lâches. Suba nga jóg takkaat nday sa bandage, wëraat nday ci télé yi di ratatati. La ñu lijjante ñi ñu rey, la ñu lijjante ñu tëdd ci suuf, ñu lijjanti ñi nga xam ne bu ñu leen jamee ba léegi jóguñu. Kii dañ ko jam te day jóg doxaat ginnaawaati suba. Kii laaluñu ko fenn, jamuñu ko ci biir, jamuñu ko ci mbax, jamuñu ko, non, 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 jamuñu ko ci put, jamuñu ko ci lâche, jamuñu ko ci fenn. C'est des lâches. Je condamne ces imbéciles qui condamnent là où il faut pas condamner. Je les condamne. Il faut condamner là où il faut condamner. Vous êtes des lâches, vous êtes des doomi xaram, des centaines de morts ñu rey seen ndey, rey leen rey bu ñaaw, taxaw di wax waxu amnistie. Ngeen di taxaw di fenal Sénégalais yi. Yéen Sénégalais yi, bu ñu leen jàppee dinañ leen lijjanti, parce que da ngeen toog ci seen télé ak rajo yi di ñu duulal rek, di ñu fenal ak a sosal. Yéen, vous pensez qu'on a oublié? Vous pensez qu'on a oublié? Jamais. Foo leen toog ci seen télé yi di ñu duulal. Maïmouna Ndour Faye fenkat la, agresseur la, day toog ci plateau mi di fen rek, di sos, taqal ay gor. Lâche, lâche. Bërki démb toog na fii, lu ko wóorul leer ko, un journaliste mu soi-disant journaliste buy taxaw naan wéy Yérim Caga di ko wax naan ko waa Ousmane Sonko ak Diomaye dañoo am histoire. Dama lay poser question, est-ce que loolu sax yow war nga ci xam dara? Mu ne waaw, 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 xam naa dara kay, waaw, waaw, loolu kay dëgg la, xam naa doxante. Doomu xaram la kii, doomu xaram la, Maïmouna Ndour Faye doomu xaram la, doomu xaram la, fenkat la, soskat la, muy fenal bëgg a jaxase Ousmane Sonko ak Diomaye ne ñoom moom en tant que journaliste. Yérim Seck naan ko yow xam nga li ma lay wax, yow war ma yow di ko pousser au bout, di ko pousser à bout si mur bi, mu taxaw di assumer moom ci boppam ne oui, c'est vrai que Ousmane Sonko ak Diomaye Faye dañoo, kii doomu xaram la, kii pute la. Affaire bi nag, benn Sénégalais frustré moo ko agressé. Point, point. Affaire bi du ay Sonko ak Diomaye ak ay xoolal, dama ne yàpp bu la ñuy yàpp, bu la ñuy yàpp laa la wax. Benn Sénégalais frustré bu am lu ko metti comme tous les Sénégalais moo jël benn paaka mburóom seen kër, ñëw na ko hey naw yow da ngay dof doflu, doo bàyyi la ngam nanga muy kii, mu jam ndeyam paaka ci loxo, ci loxo, ci loxo, ci loxo rek la ko jam, jeex na tàkk. Mu sotteeku foofu, jël affaire yi fomp ci mbub mi, def lu ko neex, jóg taxaw. Ginnaaw suba bandaas nañ ko, mi ngi dox soxlaam, dara ndeyam jotu ko, dara jotu ko. Loxo, loxo lañ ko jam, loxo, dara ndeyam jotu ko laa la wax. Deewul, jegewul sax nu ñuy dee. Moom moo doon vidéo boppam, moom moo tëdd di vidéo boppam, dara, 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 moo doon vidéo boppam. Ña Macky Sall jam ay bal ci bopp, bopp yi xar, mënuñoo vidéo seen bopp. Ña Macky Sall tiré ay bal ci bopp, mënuñoo vidéo seen bopp. Ña Macky Sall jam ay bal ci yaram, ñuy daanu, gars yi di leen tibb, ñuy caddi caddi ba sedd, ñooñu mënuñu vidéo seen bopp. Dama ne kii na toog, ñun bu ne gis nañ ko fi, na toog, nañu may, na taxawee na le, Na taxawee na le comme rey ñu ko, alhamdulilah, nag njabootam sant. Na taxawee na le. Ñun fu ñuy jooyee ay dee, ay dee, ñun duñ fa wax ay góom-góom, ay xoos-xoos. Dama ne fii ñun dëj, ci dëj la ñu ne. Maïmouna Ndour Faye, ñun ci dëj la ñu nekk. Fattal nday sa góom bu ndaw googu te nga taxawee na le. Dama ne nga fatt nday sa góom bu ndaw boobu noonu te nga taxawee na le, may ñu, ñun ci dëj la ñu nekk. Amuñu sa jot, amuñu nday sa jot. Ci dëj yu metti la ñu nekk. Ay nit yu ñu dóor ay bal ci bopp, ay nit yu ñu dóor ay bal ci biir, ay nit yu ñu dóor ay bal ci yaram, ay nit yu ñu dóor ay bal partout. Ñun dañoo nekk ci dëj, taluñu la, amuñu sa jot. Demal nga wuti pansement, loolu yomb na. Góom bu ndaw la, demal nga wut benn pansement, def nañ la ko pansement coton, mercurochrome, alcool, yow moo lay faj. Ñun ñu ñuy wax ni mercurochrome faju leen, alcool faju leen, bandage faju leen. Ñun ci foofu lañ toll. Yow góom bu ndaw nga yore, demal nga def ci mercurochrome, alcool, fatt ko, jeex na, doxal sa dox, pusal ndaayam fii. Te ñun ñuy lijjanti ay bopp yu ñu xar ñaar, ñu suul leen. Ñuy lijjanti ñi ñoo xam ne ay cinq bal ci seen yaram yi lañ nekk di lijjanti. Ñun taluñu la yow. Demal nga faju te may ñu jàmm. Doome xaram yi naan je condamne, ñoom ñu ay doome xaram lañ. Ay doome xaram, biddo xaram yu bon lañ ñuy condamné. Ñoom seen biir, ñoom seen bopp dañu leen ko waroon def ñoom seen bopp. Ay doome xaram lañ. Ñoo yoo ñooma yam. Ñoo da ñoo yëpp xooma yàq ndey suñu réew mi, trahir ñu, fen, sàcc suñu alal, rey suñuy rakk, rey njaboot yëpp, plus de 100 et quelques morts ak ñi ñi rey ci commissariat ak ci police yi. Jàppagu leen benn criminel. Ñëw benn góom bu ndaw bi ngeen ñuy bëgg bu leen ñu kattuloo ndaayam laa leen wax. Ñëpp leen seen nday yi laa wax, seen diversion yi, doome xaram yi, katt la ndaayam ak seen góom bu ndaw comme biddo xaram yi. Yéen wala Maïmouna Ndour Faye moom dafa gën ñan nit yi ndey, dafa gën ñi ñu rey, dafa gën ñi ñu daggate, dafa gën Fulbert Sambou. Est-ce que vous avez condamné deewu Fulbert Sambou? Condamné ngeen ko? Condamné ngeen deewu Didier Badji? Didier Badji, condamné ngeen deewu François Mancabou? Condamné ngeen deewu boy yi? Dooma xaram yi ngeen doon, nafeq yi, nitu saytaane yi. Yëpp sénégalais moo tax ngeen de politicien ngeen, mais bu ñu doon daxaar seen nday léegi politiciens yi duñ mat cinq. Da ngeen yàpp sénégalais mooy ku jóg ne politicien la. Doomu xaram bu jóg, ku perte liggéeyam wala ñu kii rek génn na politicien la. Doomu xaj yi, yàpp ngeen ñu ndayam. Foog ñu def répression bu tàng ci seen kaw ba ngeen xam ne ñun am nañ fulla. Du kum neex jóg def la neex. Ñun dañoo am dëj, talu ñun. Maïmouna Ndour Faye na lijjanti góomam boobu. Faju na, wér na bu yàgg. Mi ngi foofu di duul de, mi ngi foofu toog. Biig su guddi lañ ko dóor pansement. Benn góom la, góom, góom. Ay neer daggul, dara daggul, benn góom. Pansement lañ ko defal, sparadrap. Kon xam nga ni kooku gi sparadrap, dóor nañ ko sparadrap ba mu dox. Ma nga fa tëdd ñu nguñ nguñ ŋaañ ŋaañi, ñuy fooyee xelu sénégalais. Je condamne, je condamne, katt la ndayam laa la wax. Yéen journaliste yi da ñoo gën ndey. Doomu xaraam yi, buñ ñu rey da leen condamné. Kenn ci yéen buñ ko laale ngeen génn condamné, dañuy kat seen nday. Yéen ay journaliste ngeen, ngeen naan je condamne. Seen condamné nday bu am weccet, seen condamné nday bu ñu denc ay weccet. Ñoo war a condamné, condamné wu leen ko. Je condamne, je condamne. Yéen da ngeen foog ne yéen a ñu gën nday wala lan? Ngeen génne nday ci sës yi, katt ndayam yi, école yi ñàpp ndayam yi ngeen génne, mun a duul, mun a fen, dajaloo seen katt nday association de malfaiteurs, foog ne yéen a ñu gën nday. Dañuy katt seen nday. Ah, yéen da ngeen xam dëjëw ndayam. Ku ci jóg ne si journaliste si katt la ndayam laa la wax. Ñaari question yu baax sax mun leen ko posé nit yi. Ngeen na ay journaliste, xanaa foofu ngeen nekk journaliste, doo leen cottu ndayam. Ku la dàq ñàpp ndayam fen nga ne ma kilma journaliste génnee ci seen école yi ñàpp ndayam yi. Ay école Abdou Latif Coulibaly, ay CESTI, muuteeg duuti, école yi ñàpp ndayam lañ génnee. Ku ci nekk taxaw di duul naan journaliste kenn lu ko laal. Ku laal léegi nag journaliste lañ war a laal, même Mollah Morgun dañ ko war a laal quoi. Journaliste kenn war ko laal, foo lañ ko bind yéen? Kon sénégalais la ñuy laal quoi. Kon yéen kenn waru leen laal daal, ñun sénégalais la ñuy laal, ñun ñooy kumba amul ndey. Yéen daal muy katt la ndayam laa wax, ngeen arrêté seen ñëpp ndayam yi nekk nit. Gënu leen ñu nday, gënu leen ñu baax, ñu leen gën a katt ndayam yeewu fuuf, gën leen a nekk nit. Question yu baax mun leen ko posé, dañuy ñàpp lu ndayam, dajaloo ñaari golo yu dajaloo ñett, ñii xeesal timpi tampa, ñii xesaw xundu, ñii seen poq yi di seen coq yi di gilli, ñu taxaw ndayam naa journaliste condamné, seen condamné nday, seen condamné nday bu am ñaari weccet.
Yéen réew leen, da ngeen ñoo commencé du kattulu ndayam nag. Affaire bi day ëpp, ñu lijjanti ko léegi. Ñun suñu biir la. Dama ne na jóg katt ndayam, benn góom la am, na jóg dem, na ñibbi, na ñibbi, na ñibbi, benn góom la am. Ñun ñi ñu agressé, ñi nekk ci kaso yi la ñuy lijjanti. Ñi ñu agressé, ñi nekk ci bàmmeel yi la ñuy lijjanti. Benn góom bu ndaw la am, esparadrap moo ko faj, esparadrap lañ ci def mu jóg. Na katt ndayam, na dem yoonam. Condamné wuñ lëfal ndayam. Dañoo war a ñëpp sa nday ba daggate la ñaari parti nga naan ay condamné. Waa ma xaram yi kat seen nday. Mun Njaay moom buñ ko reyee kenn du condamné. Paate Njaay buñ ko reyee kenn du condamné. Issa Thioune buñ ko reyee kenn du condamné. Modou Fall mu ñu agressé ginnaaw raay kenn du condamné. Pathé Cissé mu ñu agressé Liberté 6 kenn du condamné. Fat Diop bu ñu agressé nangu saagam jamate ko kenn du condamné. Dañuy kat sa ndey ah yéen. Yéen yéen a ñu gën ndey la. Yéen yéen a ñu gën ndey ndey. Yéen yéen a ñan yéen. Bërkaat yi dem ba léegi maa ngi wax ci kër Mbay Fall. Ay xale yu ñu fa rey. Kat sa ndey, ay sa ay Aminata Diop Fall, xaw ma Aïssata Diop Fall ak doomu xaraam yooyu noonu, biddu xaraam yooyu noonu. Ay Aminata xaw ma nan, man dañoo kat sa ndey, seen tur yëpp a nuroo. Aminata Diop Fall, Aïssata Diop Fall, Aminata Fall Ndiaye, Aïssata Bun Fall, seen cottu ndey. Ñaari xale ay liir yu ñu rey. Wax naa ci ba tas. Ñu dem jàpp seen njaboot yi, jàpp seen papa yi, jàpp xale papa yi xale yi, jàpp famille bi yëpp tëj, jàpp jigéen yëpp tëj. May chaque jour may wax, musu leen ma katt ndayam jàppale. Bu ngeen génnee da ngeen fen. Benn yoon la ñuy génn Seneweb, Seneweb fen, fen yi ñaaw, fen yi ñaaw. Famille boo xam ne xale bu jigéen bi 6 mois de prison ferme, un an ñu tëj ko, donc 6 mois de prison ferme, mi ngi ci kaso bi. Seneweb génn bi bind naan ay di wax waxi dof. Njaboot gi dañoo jooy. Est-ce que xam ngeen yéen li ngeen ni ñuy causé yéen? Yéen dañuy kat seen ndey ah. Yéen est-ce que xam ngeen li ngeen ñuy causé? Mais famille gars yi dañ leen di rey, sosal leen, tiiñal leen ba pare yéen ngeen leen di fenal. Affaire boobu njabootu ndaw si dafa jooye, dañoo jooy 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 ba ne ma Mollah lii lan la? Seneweb lim ñu bindal nii lan la? Ñun sañu doom ñi ngi nii sosal ko. Ñaari doomu aadama ñi ngi ci kaso bi nii, ku jigéen ak ku góor, te dañ leen sosal ne lan lañ, lan leen ma, lan leen leen jàppee. Nee nañ yow dañ maa yónnee photo, photo dañ maa yónnee photo lañ wax. Chaque jour maa ngi koy jooy. Seneweb bu mu mujjee génne da koo fenal, sosal ko ba jóor fi délibéré, délibéré boo xam ñoom ñi ngi ci kaso bi de. Moom nee na délibéré la xaw ma lan mars xaw ma avril, te ñoom ñi ngi ci kaso bi. Ah xale ñi ngeen jàpp di fenal yéen, yéen foo leen ko teg yéen? Balaa maa dégg ngeen ne ay jour journaliste ngeen, mais yéen foo leen teg ñi ngeen di fenal? Foo leen teg ku taxaw ngeen diaboliser ko, sosal ko? Ku taxaw doomu aadama yi yéen a leen fenal, yéen a leen tuddee force spéciale. Yéen journaliste yi yéen a leen tuddee force spéciale, yéen a leen tuddee force tranquille, yéen a leen force tuddee force commando. Dama ne yéen loo leen am sénégalais bu ci jooy wala naqaru doome xaram la, man maa ko wax. Sénégalais bu leen fekk ñu noq leen ngeen di jooy, doome xaram la. Parce que ni ngeen ni ñuy teg sénégalais ngeen taxaw di ñu seetaan. Man aw ma benn pitié ci yéen, aw ma benn pitié. Ay vrai doome xaram ngeen. Yéenay fenalaate, yéenay sosalaate, yéenay chargé waate. Benn innocent ngeen di jàpp seen journaux yi bind ko def ko criminel, fekk innocent la. Saa yu ñu jugé ne kii deful dara, te sosal ngeen ko fi sos yoo xam ne ni ngeen def imam Alioune Badara Ndao, ni ngeen ko reyee ci sos. François Mancabou ni ngeen ko reyee ci sos. Didier Badji yéen a ko sosal, ni ngeen ko reyee ci sos. Fulbert Sambou ni ngeen ko sosalee, ni ngeen ko reyee ci ay sos. Sos rek ngeen di dundee yéen. Ñu jàpp ab góor ak ab jigéen, fenal leen, tiiñal leen ne dañ maa yónnee benn photo, dër leen 6 mois de prison ferme, 6 mois de prison ferme, 6 mois de prison ferme. Ñi ngi ci kaso bi nii, ab jigéen ak góor, 6 mois de prison ferme. Ci lan? Da ngeen a yónnee benn photo Mollah Morgun. Su trop fâché même. Oui, il faut être fâché, hein. Parce que je vis dans un pays de merde, un pays de bordélique. Oui, je vis dans un pays de merde qui s'appelle le Sénégal. Ouais, ça m'énerve. Des tueurs, des agresseurs, un gouvernement criminel qui a tué au Sénégal.
Ah, au Sénégal.
Oui.
Ok, je pensais que c'est. Ben oui.
On est mort.
Ben, c'est exactement. Tout le monde est bien ici. Ben, il fait froid, mais on est bien.
Ouais, mais là, je le sens pas. Ouais, je suis dans la merde. Doomu kat sa ndey yi. Rey sa ñi njaboot yi génn naan dañuy victimiser wu. Doo leen fi ñëpp ndayam victimiser wu. Danañ lijjanti seen ndey benn par benn. Fenkat yi ngeen doon, soskat yi. Condamné wuñ cottu ndayam. Dañoo waroon ñëppate ndayam, daggate ndayam laa la wax. Musul condamné lu metti Sénégalais yi. Sénégalais bu ko condamné, naafeq nga. Musuñu condamné, ñoom musuñu condamné seen lu ñu leen di teg. Maïmouna Ndour Faye musul condamné lu ñu leen di rey, ni ñu leen di daggate, ni ñu leen di jam, ni ngeen di dee, dee ñaaw, ni ñuy jàpp, ni ñu leen di sosalee ti musu ko condamné. Ngeen di condamné góomam googu. Ah, ab góom ngeen koy condamné. Yéen yërëmu leen seen bopp yéen. Ngeen nekk ci dëj naan da ngeen di xooli kenn kuñ jam ci loxo. Mus ngeen gis loolu? Ab kër ñu rey papa ja wala ñu rey yaay ja, ngeen nekk ci dëj naan da ngeen di xooli ji kër goo xam ne kenn nga fa yuuxu, ñu la lan la, dañ ko jam ci loxo. Ci loxo kan lañ fa jam ci loxo mu dee? Dem leen ci hôpital yi ngeen xool ñaata lañ fay agressé par jour ñoo fay ñëw. Non, moo tax gis nga àdduna bi, ah, dee leen jaabante diggante tribunal ak diggante hôpital, ngeen xool, même bu leen dara dalul, ci ngeen di comprendre nan la Sénégalais di souffrir. Tribunal da ngeen di toog di gis ni ñuy fenelee gars yi, ni ñu leen di sosalee ak ni ñu tëjee benn nit 10 ans, génn ne ko defoo dara, te fukki dërëm duñ ko ko jox. Dee leen jaabante ci tribunaux yi, dee leen jaabante ci audience yi, dee leen jaabante ci hôpital yi. Ba may xeex ñi damm ma, dama ñëw ak sama damm-damm taxaw, sama deret bi di tuuru, maa gën a boyee la kii fuuf, te kenn condamné wu ko. Doomi xaram yi, bal lañ ma jam laa wax, mu fëq ba damm samay loxo, sama baaraam double fracture, yóbbu yax bi yëpp. Ma ñëw taxaw ak samay bandage na ana docteur, médecin bi, ñu ne ma médecin bi day am ko muy opéré. Ma ne ah bon, kon fii yëpp hôpital principal benn médecin la am daal, benn kenn mu ñëw woy woy dafay opéré quoi. Sama deret bi di tuuru. Laaj leen ma kañ laa tiit. Dama ne tëll gis benn boy, loxo bi la ñu daggate, loxo bi fii mooy lang lang nii. Boy bi téye loxo bi, ooy wooy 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 rek ma tiit, ma ne ñëpp jóg tax, ma ne nii lan la? Ñu ne dañ ko agressé, dañ ko agressé, loxo bi di lang, loxo bi carrément. Portable la yore, mu koy waa ji di ko jéem a nangu, mu bañ. Waa ji wi sax ko jaasi bi, loxo bi mooy lang nii nii. Boy bi mi ngi ci téye nii nii, mi ngi ko ci téye nii nag, wooy, loxo bi def nii. Damaa fàtte man sama damm-damm ci saase, dama ko fàtte. Ma ne la illah, dama toog na ko, booy baa ngi ko téye di yuuxu, ñaar topp ci ay grand. Agression, agression, loxo bi lañ tapit tapit, ab morceau der moo ko téye, morceau der, morceau der moo téye loxo bi nii tapit. Xale bu ndaw ci yuuxu la duggee ci hôpital bi. Médecin bi, ñu ne médecin bi moom mi ngi opéré, deret bi di def cas cas cas. Te loolu man maa ko gis nii sama kanam, ci laa fàtte man sama damm-damm ci saasi, taxaw di ko xool nii ak aliram. Au lieu ñu jël ko yóbbu ko gaaw urgence, non, dañ ne médecin bi day opéré. Fa la taxaw ak deretam, deret bi di tuuru, loxo bi di lang, ab morceau yàpp moo téye loxo bi. Yax bi da ngay gis mu weex tàll, yàpp bi weex tàll, barke Rasulaay, yax bi dammatoo ba jeex. Sénégal lépp agression baa ngi fi fees dell. Macky Sall xiifal doomu aadama yi, marloo leen, rafleloo, lekkuñu, naanuñu, nekk ci guerre, gars yi di rayante, gars yi di rayante. Sénégal ma ne jam-jamu Maïmouna Ndour Faye jaaxalul kenn. Macky Sall la Sénégalais yi gis léegi nit ay dee, ay bopp. Xam leen, gis leen booy ni ñuy yanoo xale yi, ni ñuy yanoo xale yi, bal ci bopp rang xar ñaar, yuur bi di box boxi, xale yi tibb ko, deret bi di cas cas yi, xale yi téye ko di dox ak moom di taw. Waa nga gis film yooyu noonu, dañ koo dund. Jam-jamu Maïmouna Ndour Faye luqul sañu bët. Ay bopp yu xar ñaar lañ gis, ay bal yu dugg ci xol fëq ko, bal ñu booy di génn nii, bal yi di ko téye. Sénégal, Macky Sall sadik loo na leen. Ay jam-jamu paaka mburu yëngaluñu. Ay nit kuñ jam ci loxo nga pansement ko jóg dox, yëngaluñu, yëngaluñu.
Dawul suñu yaram. Yu gën a sadik la ñu gis. Te Macky Sall la ñu ko def. Ñëpp la Macky Sall sadik loo. Kenn amatul esprit yërmande. Ñëpp Macky Sall ak complice am yi. Ku ci mel ni ñoom Maïmouna Ndour Faye, ku ci mel ni ñoom Aïssata Aminata Diop Fall, ku ci mel ni ñoom Aïssata Tall Sall, ku ci mel ni, ku ci mel ni. Amuñu benn pitié, benn pitié amuñu ko. Yërëm leen ñu, ñun Sénégalais yi, yërëm leen ñu. Fii la ñu fekk sama njaboot di nalaw, sama baay ci biir, saa ndey ci biir, sama njaboot lëmb ci biir, ay frère ak sœur. May taaw ca kër ga, mag leen ñoom ñu ma bokkal ndey ak baay yëpp. Ñu ñëw yanu fa ndey oto guddi, dajale pneu yi di ko tegale tegale, wërale kër gi yëpp ak ay pneu, sotti essence ba mu tooy na farek taal, muy bax-baxi. Ñu taxaw di xaar, jël ne fetal, taxaw di xaar pour mu tàkk ba jeex tàkk, nga xam ne kenn du génn, ñu mën a dem. Ab xaj, xaju Modou Fall la ñu sauvé, moo sauvé sama njaboot, xaju Modou Fall. Étincelle yi di tàkk, kër guñ jàkkaar lool, seen xaj bi di mbow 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 ba Modou Fall génn. Borom xaj ba tiit ne waa lan la, lu tax xaj bi di mbow def nii, nekkata sama kër ngay tàkk. Ñu yore Modou Fall daa génn, ñu dóor ñaari balu fetal ci kaw, tël tël tël, pour mu delluwaat. Te ñoom Jérôme Bandiaky ñoo ko def. Ñoom maire de Louga moo fay booy yi, Moustapha Diop doomu xaram ak gouvernement sénégalais bi. Ñu bëggoon taal sama waa gàlle ba ñu jeex tàkk. Mus ngeen gis ay Maïmouna Ndour Faye condamné na katt ndayam ak góomam, na toj cottu ndayam ak góomam, dañu waroon rey ndayam. Mus ngeen gis mu condamné ko? Man dinaa nekk ci dëj lu ma daj condamné woo nga ñu kat sa nday paaka ma lay ko du ma condamné ndayam, dañoo waroon rey sa nday. Bu ëllëgee boo gisee bu ñu reyee sa ndey, sa morom bu gisee ñu def lu mel noonu da koy condamné. Ay doome xaram ngeen, ay hypocrite ngeen. Ba ni suñ jonn Yàlla tey gouvernement bi jàppul nit, nit jàpp ko parce que ay nitam lañ. Homicide volontaire la. Bu doon fii la jàpp nañ criminel yi, gouvernement bi doomu aadama bu gën a ndaw jàpp ko, ñu def seen enquête ba mu jeex tàkk. Kenn rocceeku ci ñoom di ma tagal na ma gars yi xam nañ ñan la, gouvernement bee leen yónni oto yooyu noonu. Xam nga Moustapha Diop Louga? Ma ne waaw. Ñu ne ma moo ko fay, jël ay baay foo, jël ay doome xaram, jox leen xaalis. Oto bu weex lañ doon wëree sa kër. Une semaine wër nañ sa kër ak oto bu weex. Def nañ ay réunion maintes fois ba Ndindi, def nañ fa réunion Ndindi, Ndindi, Ndindi fu Abdou Karim, sëñ Abdou Karim dëkk. Jël nañ ci ay nitam, jël nañ ci nitu sëriñ Abdou Karim yi, bokk nañ ci ñu taal sama kër papa. Waaw, boo xam ni kii ci la bokk. Lu mu tuddati? Fat Bintou Pouy takk na ci répp. Enquête yi génne na Fat Bintou Pouy, génne na ko moom. Enquête yi génne na Moustapha Diop. Ñu jox leen ay oto, ay faux bay faux, def leen ñu armé, dem sama gàlle wër pour rey toute une famille. Doome xaram yi, mus ngeen ko condamné? Mus ngeen génne criminel bi? Ngeen bëgg tey ñu toog di leen condamné, duñ leen condamné cottu ndayam. Nañ leen rey ba ngeen jeex tàkk. Ay doome xaram ngeen, ay doome xaram ngeen. Nañ leen rey seen nday ba ngeen jeex tàkk. Vous êtes tous des lâches, vous êtes des vampires assoiffés. Awma benn compensation bu may def ci yéen. Duma compatir ci tous. Doo leen nit, ay dëmm ngeen. Vous êtes des criminels, des assassins. Sénégalais bu ci am sab naafiq moom toog foofu naan da ngay condamné, dafa fekk rey ñu say mbokk wala rey ñu ko koo xam. Naafiq yi rek. Les plus grands agresseurs sont de l'APR. Waa APR ñoo taal sama kër. Waa APR ñoo tiire ay balu fetal oto Dame Mbodj. Waa APR ñoo taal oto ki nga xam ni moom mooy oto Bara Ndiaye. Fat Bintou Pouy waa APR la. Waa APR bu mat sëkk la. Gis ngeen ko ci Amadou Ba. Fii la jàpp sëriñ bi ak nu mu day yëpp, toroxal sëriñ bi, Yanu ko yóbbu ko kër Amadou Ba. Ñu ubbi buntu yi, sëriñ bi toog di xaar Amadou Ba, te Amadou Ba waroon toog xaar sëñ bi. Faat Bintou Pouye toroxal sëriñ bi, sëñ Abdou Karim, wàcc darajaam. Faat Bintou Pouye, ndax politique, ndax alal, ndax bëgg àdduna, ndax xeesal ba weex tàll, toroxal sëriñ bi, toroxal doomu sëriñ Fallou Mbacké, indi ko muy mu jóge, mu jaabante jóge ba Ndindi, ñëw Ndakaaru Njaay, dugg kër googu noonu. Waa ji bàyyi ko fa ci salon ba, def lu ko neex. Plus de 10 minutes mu doog a wàcc ascenseur am, naan ko waaye sëñ bi nangam nangam, te waroon jiitu sëñ ba toog ci sa kër. Nga am gan, gan bi moo lay xaar, gan bu day ni sëtu Sëriñ Tuubaa di la xaar. Lépp ndax àdduna. Gaa yi gëmuñu dara, àdduna rek moo leen yitteel. Ay naafeq lañ, duñu nitu Yàlla. Yàlla sib na leen, Yàlla rëbb na leen, duñu dara, amuñu benn maqaama. Yàlla tëmbal na safara jabaru yonent. Yàlla tëmbal na safara doomu yonent. Pour yenn Sénégalais dof yi nga xam ne foo ne non jabaru nangam la, daf dara amul baatin de, dara newul ci moom, jabar la rek, point. Amul benn baatin, jàngul dara, amul xam-xam, xamul Yàlla, jabar la, day sëy, point. Yàlla dugal na safara doomu yonent. Yàlla xalak na jabaru yonent. Abu Lahab, laaj leen ma ban suuf la nekk, fan la ne, fan lañ suul Abu Lahab? Màkka lañ ko suul, te Yàlla nee na mi ngi safara, mi ngi safara. Kon benn suuf munu la taxaw ne suuf bii ku fi dugg dem àjjana, dalay nax, waxul dëgg. Comme Makka lañ fay suul Abu Lahab, te Abu Lahab a nga safara, Yàllaa ko wax. Caaxaankat yi, arrêté leen, naafeq yi, may leen ñu jàmm, on vous connaît. Donc sénégalais, yërëm leen seen bopp. Diversion, lànk leen, bañ leen ku leen divertir, bañ leen ku leen foowee, bañ leen ku leen foowee, bañ leen ku leen divertir. Lii lépp ay diversion la, du dëgg, du dëgg, du dëgg. Naxe mbaay yi dafa jeex, dafa jeex. Sénégalais yi, chaque jour ñi ngi leen di agressé, chaque jour, soit ci télé dañuy taal télé yi, journaliste yi di leen agressé, ñu génn ci mbedd mi am ñu leen di agressé. Sécurité amul Sénégal, dara amu fa, dara, tous rien, naar amu fa. Nuñ ko agressé lañ agressé ñeneen, am na ñeneen ñuñ agressé rey leen. Mariama Sagna dañ ko agressé rey ko, te gënul ndey Mariama Sagna, gënu ko ci dara. Donc ñun xaw ma Maïmouna Ndour Faye intéressé wuñu. Man moom condamné wu ma tous, man je condamne rien. Sam fregeñe dara fregeñentewu ma. Dama ne nañu Macky Sall jox ndey suñu datu élection, nañu Macky Sall jox suñu fichier électoral. Ñun foofu la ñu toll. Dama ne nañu Macky Sall gaaw jox suñu date élection avant le 2, nañu Macky Sall jox suñu fichier électoral. Ñun loolu moo ñu intéressé, leneen lu dul loolu intéressé wuñu, leneen lu dul loolu intéressé wuñu, point. Góomam boobu faj na ko, taxaw na ne ko lijjanti fële, faj na ko. Ñuy xaar ba benn, maa ngi bàyyi ba benn police naan ay gis naa ba ñu ñàpp seen nday yéen. Foofu rek laay xaar. Maa ngi xaar ba benn police bu jóg wala gendarme ne jàpp nañ waa ji, dinañ kat seen ndey. Billaay dinañ guerre ak yéen, parce que ay doome xaram ngeen. Rey nañ fi doomu aadama yu dul jeex, jàppu leen. Xale yu ndaw yi ñu rey démb ba léegi mun leen leen jàpp. Ñu ngi xaar ba benn commandant wala benn commissaire bu fi génn ay jàpp na, dina ñàpp seen ndey. Ngeen xam ñu ngay wër ku ñu fenal nag, fen rek la ñu mun. Dugg leen seen kër yi te toog. Duulkat yaa ngi ñëw de. Dugg leen seen kër yi te toog, dugg leen seen kër yi te toog. Dëmm yi génn nañ, gendarme yi ak police yi. Léegi ñu xool ndey kuñ ko jiiñ, ku ndeyam liggéeyul. Léegi ñu génne benn nit fenal ko. Léegi ak ñoo ci gaaw, 6 ans après 7 ans ñu ne du moom. Ak ñoo ñàpp seen ndey, ak ñoo mun a sos. Ñuy xaar nag ba benn commissaire bu fi génne benn ne kii la, ba ñàpp sa ndey.
Comme mun ngaa génne ku jam Maïmouna Ndour Faye, mais kon munoo ñoo génneel ku rey liir bi, ku liir xale yu ndaw yooyu am 4 ans, xale yi am 6 ans ñu reyate leen, xale yi ndaw jàpp seen bàyyi tëj seen kaso, ñëpp ñu tëj leen ci kaso yi. Ba léegi jàpp leen criminel bu rey xale yi. Boo leen génnewul ñu ñu rey, génnewu leen ñu ñu rey ba bëgg fee génne benn nit, bu ngeen fi génne naan ay Maïmouna ñu ñàpp seen ndey. Xam nañ leen nii ngeen tàmm. Suba ngeen gis da ngeen di daje kenn rek comme ni ngeen di jàppaatee. Da ngay gis ku ñu yónni mburu sax ngeen jàpp ko ne ko kaay manifestant nga. Xool ma xool say loxo, mi ngi xeeñ lacrymogène, kaa ñu dem. Doome xaraam yi noonu moytu leen nag. Ñu may alerté ñu dëkk koñu Maïmouna Ndour Faye, nañ tëju seen kër yi. Ku ci génn bu wut leen, jënd leen maximum de mburu, maximum de ravitaillement ngeen dugal ko seen kër yi. Ña ngay ñëw de, te dinañ jàpp nag kenn ku amul ndey, dinañ fa jàpp ab innocent. Ña ngay ñëw de, damuy ñëw nañ de, ña ngay dañ leen di tuur ci koñ ya. Foog ñu génn nit, foog ñu génn nit. Fu nekk nii ku rëcc, ku sa ndey liggéey ñu yóbbu la. Kon nag wut leen maximum de ravitaillement ngeen def ko seen biir kër yi, yéen waa koñ ba. Wut leen lépp lu ngeen soxla fii ak un mois ngeen bañ a génn kër ga. Dugg jënd leen ravitaillement yi nécessaire, ceeb, diwlin, lépp ngeen tëju seen kër yi. Bu leen liggéey, bu leen xëy, bu leen gontu. Wax naa leen ko nag, ndax fu mu nekk nii foog doome xaraam yi dinañ génne nit, te dañuy xool ku ndayam liggéeyut ñu jàpp la. Di ngeen fi yónni kenn mburu ñu ne kii la. Di ngeen fa gis kenn koo xam da doon waas jën ak paakaam, ñu ne ko paaka bii la. Boo xoolee paaka 108 la, paaka 108, yow bi nga yor 108 la, nga ne damay waas jën, ñu ne la non, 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 bii la, paaka bi mooy paaka crime ba, te crime amu ca. Moytu leen dëmm yi. Ñun nag ñi ngi xaar ba ñu génneel ñu kenn naan ñu kii moo def ñu toj seen cottu ndey. Ndax xale yi nekk Kër Mbay Fall ñu rey leen boobu ba léegi génneelu leen ñu fi nit. Xale yii ñu rey nii ci manifestation yi ba léegi génneelu leen benn criminel. Ñi ngi xaar ba ngeen génneel ñu kenn rek. Comme da ngeen di doome xaraame rek, ay commissaire doome xaraam, ay commandant doome xaj. Ñi ngi xaar ba ngeen génne kenn fii, kenn rek. Ñi agresseur yi nekk di agressé nit yi suba ngoon, mus leen leen jàpp. Chaque jour Sénégal nga gis benn kenn ku génn dem indi benn vidéo, lu mu tudd, vidéo mbedd yi, naan xoolal leen ma sama agresseur ba, ay waay torox naa, ay waay jam na ma, ay waay yóbbu na sama nangam, te mus leen ko jàpp. Ñun ñii sax ñun ñoo leen di jàppal léegi ay agresseur, ñun ñoo leen di jàppal. Comme munu leen jàpp, toog leen ñu jàppal leen. Fu ne ni sénégalais yi ngi leen di jàppal. Léegi ñu jàpp ci benn doom, dégg nga tey su waxoon naa leen sénégalais. Non, kuy duul jàppal sénégalais. Commissariat yi, gars yi lekk katu beñe doxal rek lañ fa nekkee. Camp gendarme yi, lekk katu beñe doxot fen rek lañ fa nekkee. Toog di werante ci joueur rek nawetaan ak ci làmb. Saa yu ñu jàppee ab Kumba Kankan bu ca koñ ba moo ko duulal, wala Abdou Gueye yeewul naaj naa ko duulal. Bu la Kumba Kankan duulalul, Abdou Gueye yeewul naaj na duulal la. Fu mu nekk nii nag, commissaire yi fu mu ne mun nañ bañ a sonn, dañuy dugg ci internet ba rek, ku nekk a ngi tàllal. La ilaha illallah. Ay waay, kajo kajo yi jóg nañ, kajo kajo yi jóg nañ de, ña nga mel ni njéeréer. Kajo kajo yëpp jóg, ku la gën a gën. Ay waay, réew mi kenn du fi rëcc. Ay waay, dinañ sacrifier doomu jàmbur ginnaaw suba waay. Tàmbali nañ de. Dëkk boo xam ne comme yi kajo kajo, kajo kajo, gendarme yi duñu sonn, policiers yi sonnatuñu, amuñu sax ay moyens. Fu ñu toog la ñuy toog, ñuy duulal, duulal, duulal ba ne la ngoo ñëpp a jox. Dama ne ci loolu lañ nekkee ci camp yi, gerte caaf, lekk ay beñe dugub, doxot ak day duusu commissariat yi, point. Ak werante ci ay Balla Gaye mun Modou Lo, Modou Lo mun na rek rek moom ngay fekk ci police. Police yi comme marché, police Sénégal yi comme marché. Da nga fay dégg waay waay waay, da nga déglu bruit bi, daanaa waay lii marché la xanaa. Nga dugg ci gendarmerie, même chose, da ko rey, da ko jam, kii nañ ko, kii waay waaw coo tay kay ñëw mun a wax. Moo tax doo leen gis ñu yeew, bu ñu yeewoo ba sol seen tenue, ci gendarmerie la ñuy dem toog wala ca commissariat ya. Ñenn ñi lañ teg ci tali ya ñuy racket tàng. Police arrêté benn borom moto, joxal 200, joxal 300, joxal 1000, joxal 700, joxal 600, dajale kese.
Nii lii moo fi ne. Léegi nag ñoom yéen a leen di liggéeyal yéen. Maïmouna Ndour Faye ba ñu jam ab paaka, dëkk lëmb taxaw. Ku ne naan kii la, ma dem ba naan Paate la, kenn naan Issa la, ñu nangam nangam, kii ci kii la. Xamuñu, xamuma, dañ ko agressé comme ñeneen niñ leen agressé, xamuñu ko de. Fi ne ku ne ubbil, ubbil, ubbil Facebook ya, gaa yaa nga fa mel ni ñu tal, mel ni ñuy sol raakol. Yaa illa, ay waay, réew mi, réew lëmb. Xaaral ma gis tubaab bi ne la man sama dëkk réew lëmb. Tey jii seen lañ benn nit lañ agressé, benn journaliste lañ agressé, jam ko paaka ci loxo. Réew mi yëpp taxaw, réew mi yëpp taxaw, kenn doxatul, kenn lekkul, kenn naan, ñëpp a ngi ci mur de lamentation ba di wax. Réew ma fu nekk ni tey kenn añut ndax kenn ku ñu jam paaka ci loxo. Réew ma yëpp a ngi ca mbedd maaka, ca internet ba di wax. Kenn tey jii même ñu togg ceeb añ woote, kaay leen añ, ñoom ñëpp toog, kenn ñëwut. Kaay leen añ. Non, waaye yow sax yëgu leen ni Maïmouna Ndour lañ jam ci paaka ci loxo. Laay laay la laa. Non, est-ce que du Mour Ndiaye? Est-ce que du Fat Diop? Ay waay, est-ce que du Pastef? Non, est-ce que du waa kii? Est-ce que du boolu ceeb ba kenn tegu fa tey ndax ku nekk ngi lijjanti loolu. Yërëm leen seen bopp te Yàlla tax. Tey Macky Sall, loi bu ko neex mun na ko dugal tey. Tey moom, man bu ma doon Macky Sall, tey laay dugal loi. Tey ci vendredi bi laay voté loi. Loi bu leen di rey ñoom ñëpp, tey laa ko voté. Bu koy dugal di génn. Non, jamono ji nii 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 nii, Macky Sall fii, loi bu mu fi dugal, amnistie sax bu ko dugaloon tey day yomb. Day mel ni caapa Yaasin, day yomb. Parce que gars yi ba ngi fële ci kañ jam ci loxo. Nga ay amnistie ñu mu rey yëpp. Non, diversion bi moom, bii Macky Sall du ko bàyyeeti de. Léegi moom buy bugg a dugal loi, danaan day jox kenn rek 10 000, ne ko demal agressé ma benn journaliste, mais bu ko rey de, jam ko ci pooj, jam ko ci loxo, mu jam ko ci pooj wala ci loxo, gaa gaa gaa, mu dugal loi bi, promulguer loi bi, dugal ma ko gaaw gaawal. Nii la nar a demee. Concentré wu leen. Maïmouna Ndour Faye dara datu ko, dañ koo jam paaka ci loxo. Loxo laa la wax, loxo, loxo. Daraay politique nekku ci. Vraiment, daraay politique nekku ci. Daraay politique nekku ci. Dara, tous, rien, nada. Ab nit bu frustré moo ko ñuus. Point. Ab nit bu frustré moo ñuus Maïmouna Ndour Faye. Ab nit, benn Sénégalais, benn moo frustré ñuus ko. Comme ni ñuy frustré ñoom di ñuus, di ñuus. Kenn moo frustré ñuus Maïmouna Ndour Faye, point. Concentré wu leen nag. Loolu laa leen di ñaan. Ngeen concentré wu, dégg ngeen? Voilà. Vraiment, bëri ngeen jot trop, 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 trop. Bu ma laajoon fii ñaata lañ fi agressé seen yaay, ñaata ñoo may seetaan nii ñu agressé seen yaay, ñaata lañ fi agressé seen papa, ñaata lañ fi agressé seen frère, ñaata lañ fi agressé seen sœur, ñaata lañ fi agressé, kon Facebook bi léegi mu arrêté. Bu ma posé une question boobu, ñaata lañ fi agressé ci yéen? Man agressé nañ ma, man moom agressé nañ ma. Rond-point 26 ci monument ba agressé nañ ma fa, firil ma jam. Mais comme man jaaykatu bakkan laa, bàyyiwuma fi dara, dama dem ba jeex, ba diri ci ñaari agresseur, ñu tëb ci école 26 bi. Mbuuj mbaaj, ñi ngi tàncee, ñi ngi tàncee, man sama grand bi, ñi ngi tàncee ci kii bi, PAMECAS bi. PAMECAS bi la ñu tàncee, mat hangar, peloton, firi jam yi, faj, faj, faj. Saaga ndey, kat leen nangam, indi téléphone bi. May kii waa ji wiccax, ca. Sama grand bi di mu wiccax jam fii sama grand bi. Ñuy dem, ma topp leen, man ak sama grand bi. Topp leen, topp leen, topp leen, xoolal gars yi di kii mam mamb for kaba, déclenché, vum, vum, vum. Gars yi tasaaroo, 1000 nit. Ñuy tëb ci école bi, ñii ñu topp alignement boobu dàqe, ñaar laa ci dëri, ñaar. Benn boy bi Touba la dëkk di tudd Xaadim, beneen boy bi Padoise Builders la de, Padois Builders, ñaar laa ci dëri. Peloton bi mamb, ñu wiccax, téye leen nii, wiccax leen ci diggu koñ bi, Parcelles ñu ne, ma ne ku sànni man nangam tan sa ndey. Ñii bu ñuy agressé, xoolal, yéen Parcelles yëpp ngeen di daw di laqatu, mel ni góor amu fi. Ku nekk mbamb dugg sa biir kër, Ñii di ravager di ci stade ba lañ ko tàmbale, stade Lamine, lu mu tudd, stade Amitié, di mamb di wàcc, di mamb di wàcc, ngeen di sar. Yéen xanaa doo leen góor, dund mbaa dee la, la leen di daw lan la? Ku sànni ma waay, noonu laa leen direem man ak grand bi, ñaar poñe, ñaar ci boy yi ba biir police Parcelles Assainies, ba biir police Parcelles Assainies. Sénégalais yi chaque jour ñu agressé leen, chaque jour ñu agressé leen ñaar. Benn boy papam nekk Scat Urbam, waroon def terminal. Beneen boy bi nee na tailleur la, nee na Touba la jógee. Huitième cabinet moo ko géré woon, huitième cabinet moo géré woon dossier boobu, Youssou Diop. Boy dañ maa jox sama kóol bu bees tàq lañ ma jox, bees tàq. Papa ji di wax ma ne mun naa décharger benn boy, man jox leen ma kóol bu bees tàq, soxla ma 10 dërëm. Da ngeen di jaay bandi te ñun 1872 lañ commencé bandi. Gars yi lijjantil ma kóol yu bees tàq, jox sama grand bi kóol bu bees tàq, ñu décharger benn boy bi. Mooy boy bu war a def terminal ne ba boy bi bokk ci, fekk papaam jox nañu lu mat sëkk, ñu dem jënd sañuy kóol dox. Kon agression yàgg na Sénégal, agression Sénégal kese la. Nañu def, nañ ma def la ñu def Maïmouna Ndour Faye, noonu la ñuy def Paate Ndiaye, loolu la ñu def Issa Diop. Kon Maïmouna Ndour Faye gënuñu ndey ba moom ñëpp di condamné, ñu def ko Issa Diop ngeen toog di ko xulli, ñu def ko Mollah Morgun ngeen toog nu xujju, ñu def ko keneen Cheikh Bara Ndiaye ngeen ne xujju. Dama ne condamné wuñ dara, sarab ndeyam condamné wuñ ko, sarab ndeyam condamné wuñ ko. Pour muy clair, leen leer. Donc wax ju bëri amu ci. Vaquez à vos occupations. Man loolu laay wax sénégalais yi, les urgences sont ailleurs, vaquez à vos occupations. Bu fekkee am ngeen lu ngeen di def, def leen ngeen defi ji ko. Jamono ji waruñu leen fekk ci ñàkk fayda yii. Ku ñu jam paaka ci loxo waru leen ci fekk. Am leen fulla. Mais réew moo xam ne ba léegi Macky Sall joxuñu suñu date, jàpp date bi di ko foowee comme nu mu ko neexee. Jàppal date mu ne du ko jàpp, di def lu ko neex. Suba gars yi war a manifester génn, dëkk bi war a génn, dëkk bi war a të ay waa man réew mi man kan moom kuy ñëw ma sarax ko ko, kan mooy ñëw ma sarax ko Sénégal? Xam naa ne kenn bugg ko, mais kan mooy ñëw ma sarax ko ko mu dem maam sama jàmm. Réew moo xam ne laa la wax, waa ji jàpp date ba le 25 février, jël ko jël, ñu war a def élection, mu yóbbu sànni ca xaj. Nit yi war a concentré wu jamono ji ci non ñun de xam naa ne ku ñu suñu lu ñuy dund, non lu ñuy dund amul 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 natt, metti na trop. Xanaa buñ demoon ne Malien ñun de sawaay lii la ñu Macky Sall def ñu ah loolu la waa dëkk bi ne selaw. Benn ab góomu journaliste lañ jam ci paaka ci loxo, moom la ñuy nekk di coow. Barthélémy Judas Dias moom, kooku c'est une pute. Kooku moom jarul perte temps quoi. Vraiment sama gars, Barthélémy Judas Dias moom man awma jotam quoi, munuma ko, mayuma ko sax pour Barthélémy Judas Dias moom dafa torox, dafa torox tortu, torox tortu la def. Yooyu yëpp diversion la. Barthélémy Judas Dias ak ay yooyu yëpp ay diversion la. Bro, bro, stay focus man. Man foofu laa yem ak yéen quoi. Maa ngi nii di dem nag di doxi samay mbóot. Stay focus, stay focus soldier. What? Stay focus, stay focus. Ci dëj la ñu ne stay focus man. Faqat dañu war a faqat date bi, nañu faqat date bi ba jot suñu date. Date bi suñu data, nañ ko faqat jot ci. Nañu ko jaral, nañu ko jaral, nañu ko jaral, nañ ci gar suñu bakkan. Bàyyi diversion, bàyyi ay détails, concentré wu ci date bi. Date bi suñu data, nañu ko jaral, nañ ko faqat, nañ ko faqat téye, ñoo ko moom suñu data, nañu ko jox, nañu ko jox. Date bi du dataam, date bi du dataam, nañu jox suñu date, jox ñu suñu fichier électoral, ñu féete xool ci loolu la ñu war a dox, bàyyi ñàkk fayda yi. Maa ngi dem sama yoon, foofu laa yem. Comme ñu may wax naan ma Non, moo laa xool. Man na gaa yàpp nañ ma quoi. Moo laa xoolal ñu agression bi. Ku ma fekk ma yeewu naan allo, allo, agression bi. Agression bi lan la? Kan moo ko agressé? Non mais ça va, man ku ma fekk ma naan Maïmouna Ndour Faye laay lijjanti. Ah, agression am. Yéen nag may, yéen nag yóbbu ngeen ma ci ku am jot. Yéen daal loolu ngeen ma foog daal man non. Ñàkk fayda ak am jot bokkuñu de. Mun naa bëri jot nag, mais ñàkk fayda moom boole ma ko ci. Man ma yeewu aw ma lu may lijjanti, ma yeewu naan damay lijjanti Maïmouna Ndour Faye, kan moo ko agressé ak lu mu ko agressé. Gis naa gars yi di ma identifier naan inspecteur ñëwal nga lijjanti ñu lool. Kon de sama ndey liggéeyut. Maa yeewu di lijjanti ndey kuñ jam paaka mburu ci loxo. Man mii te ma gis fi ñu dóor ay bal ci bopp, mënu ma ko lijjanti, di lijjanti kuñ jam paaka mburu. Yéen réew mi, yéen réew mi, gars yi nag boole nañ ma ca ñi dañoo mujjee am jot ba bugg ma caa boole, ñàkk fayda ba bugg ma caa boole. Ku ma fekk man ma yeewu aw ma lu may def lu lijjanti, lijjantiwu ma ñi Macky Sall rey plus de 100, ñi ñu rey ci biir prison yi, ñi ñu torturé, ñi ñu rey ci biir kaso yi, ñi ñu rey. Man lijjantiwuma bu François Mancabou, lijjantiwuma bu Didier Badji, lijjantiwuma bu Fulbert Sambou, ah yooyu yëpp maa ngi wër question ba léegi lijjantiwuma di lijjanti ko jam paaka ci loxo, paaka mburu ci loxo. Non gars yi nag bu sama gars yi bu ñu yàggante ba muy ba bugg a yabante nag, nañu respectante quoi. Man gis nu ma leen joxee cër, man lu am solo laay lijjanti. Deew Fulbert Sambou laa leen lijjantil ñëw teg, deew Didier Badji laa leen lijjantil, ne leen dool kenn du ko mus a gis, kooram kenn du ci teg loxo. Bu ma leen ko waxee ba léegi lool la, ba léegi gisu leen ko. Man deew booy laay lijjanti, booy ñi rey nii 100 et quelque laay lijjanti. Ngeen may wax ma lijjanti ki ñu jam loxo ci loxo, paaka mburu ci loxo. Ma li war naa yeewu di lij maa ñëw dem waay. Kul dul tooñ bu ko tooñ, waaye nag ku la tooñ fekk ko ba ci bopp koñ, fompal ko say rongoñ, fompal ko ay rongoñ. Tooñu ma leen nag, bu leen ma tooñ. Ñàkk ma fayda nag ak lu ma mun a am jot, ñàkk ma fayda ba yeewu amu li may lijjanti naan Maïmouna Ndour Faye ba ñu agressé loxo, jam ko ci loxo laay lijjanti. Man aw ma jot boobu nag. Maïmouna Ndour Faye gënu ma ndey ba balaa ma ko lijjanti ña ñu jam, ñu jamate ba ñu dee ba léegi aw ma ci réponse. Looloo ma ñor. Voilà, bu leen ma ci identifier nag. Am naa beneen soxla bu dul bu Maïmouna Ndour Faye nu ñuusu ca xaj ak blessure am boobu nga xam dans 5 jours mu romb la di dox. Man ñi ñu jam ba mënuñoo jóg, ñoom ñoo ma def problème. Maa ngi dem. Ciao, jaajëf. Ñu fanaan ak jàmm. Yéen nag toog leen foofu, ñu am jot continuer leen de. Yéen am ngeen jot trop, continuer leen. Ñi am jot moom continuer leen, continuer leen. Bonne chance, bonne chance. Ah.
Say bye to Romeo.
Ah ouais. Ku nekk sa problème. Gis nga kay ma nga ne di dem moom ay problème am la yaram, ma yor samay problème. Maïmouna Ndour Faye ne lijjanti problème am, dox doxam. Ku ne na nga lijjanti sa problème. Problème mu Sénégal nag ñun lijjanti ko ñun ñëpp. Maïmouna Ndour Faye problème am du Sénégal. Kon ngeen may ma jàmm ci loolu. Ku ma fekk ma yeewu naan damay lijjanti Maïmouna Ndour Faye. Sénégalais yi bëri nañ jot. Inspecteur Mollah na ñëw lijjantil ñu, man maa leen di lijjanti. Ay waay, man nag mujj naa nag yor ministère des dossiers inutiles, ministère des dossiers inutiles. Man maa mujj, man moo war leen lijjantil ñi ñi rey, ñi daanu ci géej gi. Barki démb rek gis ngeen ca Saint-Louis plus de 27 boy ñu def ci ay mbuus, di leen teg leen ci saret, fas yéene leen suuli ji. Lijjanti wu ma lool, di leen lijjanti Maïmouna Ndour Faye bu ñu jam paaka mburu ci loxo, muy vidéo boppam. Ki ñu jam paaka ci loxo mu yor vidéo di vidéo boppam. Man ñi may lijjanti mënuñoo vidéo seen bopp. Mu bu ñu daanoo ba léegi mënuñoo jóg. Kenn mënatu leen pansement, kenn mu leen sparadrap, kenn mënu leen def alcool, kenn mënu leen ñaw ba ñu ñëwaat. Ñooñu laa nekk di lijjanti, ngeen may ma ci ñooñu laa nekk. Man taluma kii ñu kii dem ñu defal ko sparadrap, jàpp kii gi mu jóg di dox ay soxlaam nga. Caawaay.